Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen nuyu si weer bu tedd bi, di leen wax rek Progrès TV ñëwee neen ak émission bu bees li nga xam ne guléet nit def ko wala Progrès, maanaam chaîne bi def ko, muy concours Alquran. Concours Alquran boobu nag nañ ko taxawee ci weeru Alquran bi, muy weeru koor gi, incha Allah. Ñi nga xam ñi jiital ci ñan, muy man mi Chérif Ba, bokk naa ci nag ak samay xarit yi nga xamante ne ñun ñoo ne ci daara ji. Kon képp ki nga xamante ne bëgg na bokk ci concours Alquran bi, surtout ndaw yi nga xam ne mokkal leen Alquran, ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw daal di inscrire, wala ñu jël numéro bi mu nekk 78 268 37 25. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon bàyyuñ kenn, moo xam Daaru Salaame dem Ñombaato, Toubacouta, fépp da akadaalika Kër Samba Gueye. Kon képp ki nga xam ne am na ndongo daara boo xamante ne jàpp nga ne su ñëwee jël ndam li, ñu ngi koy xaar incha Allah. Kon loolu moo nekkoon suñu yëgle tey bi. Hada huwa, wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Assalaamu aleykum. Aywa, inna alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa usallimukum, aqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Marhaban bikum fi qanawat Progrès TV. Wal yawm ji'na li i'lani musabaqati alquran alladi yaqumuna biha qanawat Progrès TV, lakin alladi yudiru almusabaqa huwa ustadukum alladi kana amamakum, Ustaz Sharif Ba, ma'a zumalaihi alladina yusaidunahu fi musabaqa. Wa aqul lahum kulla man yurid aw kullu man yurid an yusabiq aw an yatadakhal fi hadhihi musabaqa falyattasil ma'i bi raqmi 78 268 37 25, 78 268 37 25. Yani ad'u li jami' an yahduru aw an yusariku, wala siyama al-kuttab alladi wa kadhalik wal qurayat alladhina kanu wara'ana, masalan Daru Salame wa Kër Samba Gueye ila akhiriha wa Ñombaato bi kamiliha. Izan kulla man arada an yusharika fi musabaqati al-Quran, wala siyama lil huffaz, falyahduru insha Allah, aw falyakhudhu hadhihi ar-raqm 78 268 37 25. Wa hadha huwa, wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala.